هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk yi nga xamante ne jàkkaarloog ñun ci média de la Hadara, nga xam ne muy jaare ci chaîne yi yëpp di fiy jaar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ànd ak yéen nag ci seen programme gàmmu international bu Medina Baye. Te nag ñu ngi dalal kenn ci pays Mawlana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass. Man dama ko wooyee markazul ilm, parce que tey jii defar na ay markaz yu bëree bëri, macha Allah, ci réew mi Sénégal ak ci biti Sénégal, lépp nag ci yaru sëriñam Thierno Hassane Deme. Kooku mooy kama Oustaz Alioune Ndao, muqaddam Mawlana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass. Moom lañ fas yéene tey séq ak waxtaan, mu fas yéene waxtaan ak nit ñi ci li nga xam ne moom mooy Baye Niass, ni mu gisee woon gàmmu, lan mooy gàmmu ak njëriñam lépp, incha Allahu rabbi, loolu la fas yéene waxtaanee. Kon yéen ñi nga xamante ne jàkkaarloog moom, jëmm jooju ngeen gis muy Oustaz Alioune Badara Ndao, muy Alioune Ndao di muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Dañ koy jox rek mu dugg ak yéen ci waxtaan wi. Dañuy arab yi dañuy wax ne tekkalam to araf, te avant muy wax saam ñu bëri xam nañ ko, waaye ñi ko xamutoon nag su waxee incha Allah dinañ xam mooy kan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel, di sant Yàlla bu baax ci may yu rëy yi nga xam ne may na ko al ummatul muhammadiya. Te buntab sant mooy buntab dolleeku. Ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne su noppee ma ngay jàngale, bu dalee dalam jihaad la, noppeem jàngale la. Sukutuhu taalimun wa sukunuhu jihaadun, sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax ci Yàlla dimbale gi ñu dimbale ñu yëg ne ñu ngi ci weer woo xam ne wax naa ko léegi, réveil la ci ñi doon nelaw. Doomu aadama lu barim day nelaw, waaye ñi ngi koy yee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy réveil bi nga xam ne Yàlla moo ko monteel jullit ñi seen xol yi, mu leen di yee. Yeena bakkan yi, yeena xel yi, yeena xol yi, yeena ruxo yi, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Guddi mi ñu nekk nag, nga xam ne mooy guddi gàmm, boroom xam-xam yi def nañ ci ñaari cël. Am na ci ñoom ñu ko gisee niñ ko gisee, saxal ko mu'taxiduun. Am na yeneen école yu uteeg ñun gis-gis, ñu am neen nuñ ko gisee. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, nga xamee ne am nañ ay barahinam kitaaban wa sunnatan, shar'an wa tabaan. Benn bu ne mën nañ cee lay ne féetee juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na cosaan ci alquran, am na cosaan ci xadis, ci waxu yonentu ak ci jëfam. Dafay baax nag ci xale yi nekk ci ron mag ñi di taataan seeni njàngale, di dund seeni doxalin. Day baax yu mel nii bu xewee ñu di ci waxtaan ak ñoom. Ci xeet wi limaam Suyuti, Jalaaluddin Suyuti mi ngeen xam, nga xam ne xaw tuuti mën na la fànn gu ne taalif na ci. Boo demee ci alfataawi yi, da nga fa fekk benn risaala bu am solo, muy al maqsadu fi amalil mawlidi. Mu ne la ko ay lay yu bare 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 yu rafet.
Bokk na ci rek laaya ji ñuy jàng: kullan naqussu alayka min ambaai rusul maa nuthabbitu bi fuaadaka. Mboolem yonent yi, kullan la wax, maa xam ne yonent yëpp école lañ. Wa kullan naqussu, waxul wa baaduhum. Bi muy wax ngëneel, dafa am ay pàcc-pàcc la, tilka rusul faddalnaa ba'dahum ala ba'din. Waaye bi muy wax pour waxtaanee rek nit ñi mën a jëriñu, wa kullan la wax. Koo ci laa rek école la. Te li gën a doy waar mooy ki koy def ak kiñ koy defal. Nettali bi Yàlla moo koy defal boppam. Naqussu, kon jëfi Yàlla la. Waxul sax aqussu, te Yàlla di kenn, mu indi noonul jamii di wane importance su waxtaanee yonentu yi. Kan la koy defal? Kaaf gi mi ngi dellu ci yonentu. Alayka. Bu gàmmoo ba pare, lan mooy jëriñoo gàmm gi? Mooy fuaadaka. Élément yi mu tudd ci aaya bi rek jaroon na lal gàmm. Wa kullan, bawut kenn. Naqussu, Yàlla xisal boppam. Alayka, yonent la koy defal. Waxul maa nusabbitu bi aqlaka wala nafsaka, daf ne ko fuaadaka, waxul sax qalbaka. Kon laaya ji dafa bëri ay durus yu ci nekk. Fuaat mooy buñ paree ci moom, qalbu mooy buñ pareegu ci waaj, day jëlal ba tey nii ëllëg naa. Xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an, mooy qalbu yataqallab. Waaye fuaat mooy dem ci keppaar ak Yàlla. Maa kazabal fuaad, waxut maa kazabal qalbu. Waaw, fuaat miñ pare ci moom, yonantu miñ pare ci moom, Yàlla mi nga xam ne mooy aynul kamaali, méngoo waxtaanee yonantu ya, di ko defal yonantu bi pour baaxal fuaadam bi, waxul sa qalbu bi. Kon yow mi yore qalbu, ana kon lu ñu war a def ak yow? Wa kullan naqussu alayka min ambaai rusul maa nusabbitu bi fuaadaka. Jàngat yaa ngi may déglu, waxul min axbaari rusul, mu indi baatu naba'u. Naba mooy loo xam ne bu ne jël ñëpp a ciy wax. Amma yatasaaluun, waxut anil xabaril azim, anil naba'il azim. Man ambaaka haza? Qaala nabbaani al alimul xabir. Kon min ambaai rusuli maa nusabbitu bi fuaadaka. Loolu ay njàngat yu bëri ci mbokk yi. Addalu dalilin ci mashruiyatu taazim milaadi rasul, aay ji doy na ci. Ñu nettale Limaam Suyuti man am na ñu ne ko: waaw, lu tax nag yonantu mu juddu ngeen di ko defal feet, di ci kontaan, di ci jàng ay siyaram? Pourquoi bi mu dee defu leen ko? Te pourtant bis bi mu faatoo mooy bis bi mu juddoo. Or na bésab altine, ñu ne ko: yaa Rasulullah, altine ji nga or lu ko waral? Mu ne: zaaka yawmun wulidtu fii, bis boobu ci la juddu. Yonente bi muy rañaan ànd ak yonent Yàlla Muhammad ba ca Baytu Laxm, def na ko fii mooy barab bi Isa juddoo. Kon importance su seen barab yi ñu juddoo ak seen temps yi ñu juddoo, l'islam da ko bàyyi xel. Yonent wax na ci xadis bu wér ne xayru yawmin talaat fii shamsu yawmul jumaa. Bés bi gën jant bi tiim ko nit ñi mooy bisu ajuma. Ñu ne ko: yaa Rasulullah, yan raison? Mu ne fii wulida Aadam. Boobu laa ci jël ko maxalu shahid, ci la Aadama judd. Kon màggal na temps mooy yawmul jumaati. Wan nañ ko barab mooy Baytu Laxmin. Kon màggal na barab bi ab yonent bu mu juddoo ak temps bu ab yonent juddoo. Jamono nag, zaman ak makkaan moo ko occupé. Ku mën a génn zaman ak makkaan, kaay oo ñu ñëw ziyaare si la. Nit mënta génn zaman, mënta génn makkaan. Ku dul borom zaman ak makkaan rek la makkaan ak zaman tënkut, mooy Yàlla. Ku ko mooy yaa ngi ko doon zaman ak ron makkaan. Kon mawlid, Limaam Suyuti neen waa bisab dee, l'islam moo ñu permettre ñuy kontaan ci bisab mbégte, di delloo njukkal Yàlla ci muñ ak sant ci bisab nattu. Mu ne leen xale bu juddoo, bis bi mu juddoo bu ñëwee yow mu saabi, sunna la ñu rendil ko gàtt. Bis bi mu dee du sunna ñu ciy rendi. Kon bisu juddu du bisu mbégte.
Kon lislaam may nañu ñuy bég ci bisi mbégte yi. Su ko defee nag mbokk yi, yëpp nag tamhiid la rek ci gàmmu. Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xibrul ummati, bi muy firi qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dalika falyafraxu. Xam nga Yàlla aaye nañu bég ci àdduna. Laa tafrax, inna Allah la yuhibbu alfarihin. Qaaroon, sa cëpp-cëpp ji na yem, sa mbégte mi na yem, ndax Yàlla bëggul ñuy bég ci yow li ngay béggee. Inna Allah la yuhibbu alfarihin. Mu ñëw nañu qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dalika falyafraxu. Nañ bég, bul bég. Du mbég lañu aaye, la mbég ma laal foofu lañu aaye. Bu laalee àdduna dañ la ko aaye, bu laalee Yàlla ñun la bismillah. Fadlullahi may laaj ci àdduna, ku xam ngëneelal Yàlla lu gën yonent Yàlla Muhammad amut. Ngëneel yépp bànqaas lañ, yonent mooy cosaan li. Ban rahmatu moo gën a yaatu rahmaniyatuhu salawatullahi wasalaamu alayhi? Ndax moom rahmatum dafa ñëw lil aalamiina. Yàlla mooy rabbil aalamiina, moom mooy rahmatan lil aalamiina. Ku Yàlla moom ku nekk, yërmande yonent agsi na ci yow. Te Yàlla mu ne fadlullahi ak rahmatullahi nañ ca bég. Fa bi dalika falyafraxu huwa xayrum mimma yajmaun. Kon mbokk yi, yii durus la yoo xam ne mën nañ koo jumoo ci gàmmu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madinatu Munawwara, fekk yahudi di oor, mu ne lu xew? Mu ne bis bii la Yàlla mayoon victoire yonent Yàlla Muusa ci kaw Firawna. Mu oor ko, sant saaba yi ku ci lekkoon tamit li des ci bëccëg gi oor leen ko. Mooy koor gi nga xam ne mën a dab nit mu téye li des ci bëccëg gi. Ba nga ko santal fekk na ñii ndékki nañ, ñii añ nañ, ñii def nañ seen, mu ne ku lekkoon tamit mottali li des ci bëccëg gi. Bisab victoire ci yonent Yàlla Muusa, fekk yow di ko oor, mu oor loo ko saxaaba yi, na déwoon su ma dundee ba fekkee ko dinaa ci yokkaat la asumanna taasi'a wal ashira. Maanaam day mel ni kon gàmmu gàmmuwaat la asumanna taasi'a wal ashira. Ko tax màggal yonent bis bu ñëw nga màggalaat ko dëgg-dëgg war na waxtu bu nekk, jamono bu nekk. Kon mbokk yi, manqué rek fàttaliku ju baax ñi, loo ci def nga xeeb ko. Kon loolu lii wane na ne gàmmu am na cosaan lu dëgër dëgër dëgër. Buñ ci paree ci loolu, doomu aadama dafa yomb a fàtte. Ñaata wazkur fil kitaabi fulaan moo ñëw ci Alquran? Ñi ay góor lañ, day yonent Idris ak ba mu jeex. Am na jigéen, wazkur fil kitaabi Maryam, waliyu la woon. Kon Yàlla wax na nañ fàttaliku yonent yi, nañ fàttaliku waliyu yi. Yu góor yi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, ay xale yu góor lañu woon, nekk ay waliyu Yàlla. Alquran dafa leen saar woo xam ne sax dafa am relation ak bisu àjjuma. Ñu bëgg àjjuma bu ne jullit di jàng Suratul Kahfi, lu bëriñ ci ay ngëneel. Kon kay wax na nañ fàttaliku yonent yi, nañ fàttaliku waliyu yi, góor ñi ak jigéen ñi. Mu waxaat li gën a yaatu, wa dhakkirhum bi ayyaamillaahi. Ban bés la Yàlla moomut? Ban bés la Yàlla moomut? Yàlla mi mooñ zamaan, mooñ makaan, ban bés la moomut? Alquran, wa dhakkirhum bi ayyaamillaahi. Na nga fàttali nañu bési Yàlla yi. Bési Yàlla yi, Alquran dafay wax di firi. Bi mu ne inna fi dalika la ayatin li kulli sabbaarin, mooy bésu nattu yi. Shakuur mooy bésu xéewal yi. Kon ayyaamul mihani wal minahi moo ñu wër, jalaal ak jamaal ñu wër. Ban xéewal moo gën a rëy? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam mooy sayyidul wujudi wa madadul wujudi wa ruuxul wujudi wa wujudul wujudi, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kon mbokk yi, gàmmu moomu nañu nekk, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dañ ko def ci kanamam. Boo gisee lislaam nekk diine xam-xam, yonentu dafay càmbar dara bàyyi ku ñëw yaatal. Keroog bi mu waxtaanee ci yonent Yàlla Muusa, or ci victoire am, ubbi na bunt, waxtaanee ko baax.
Sant ci Yàlla, ubbi na bunt boobu. Ñaataa ko woy? Hassan ibnu Sabit, dégg nga de, Abbas ibnu Abdul Muttalib, borom min qabli tibta fi zilaali. Ñaataa ko woy mu ñaanal leen Yàlla? Ñaataa ko woy mu yëkkati mbubu jox leen? Borom baanat Suaadu, Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, borom baanat Suaadu, fa qalbil yawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Keroog ma ko woyee ba àgg, dafa yëkkati mel bu jox ko ko mu moom saaba yi di ko xemem ba fa mujj xam nañ ko. Kon woy nañ ko mu joxe mbalaan, woy nañ ko mu ñaan Yàlla, woy nañ ko sax mu wàcce Jibril. Takallam uhju um warul qudsi maaka, wax na ko Hassan, xas leen, dañ ma xas, xas leen, soo leen xasee Jibril dina ànd ak yow. Kon wàcce na Jibril sax ci làmmiñ ab saxaaba ak ci xolom. Yëpp day wane ne tagg yonantu dafa am cosaan lu dëgër ci Alquran ak ci xadis. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru gàmmu, weeru màgg. Ñu koy defee nag ci keppaar ak ku ko xam. Xam nga laylatul mawlid, guddi yu baax yépp xasanatun, al layaali al faadila xasanaatun min xasanaati laylatil mawlid. Mboolem guddi gu baax gu am barke, bànqaas la ci guddi gàmm. Laylatul qadr, téere bi ci wàcce ko fooral, mais ki moom téere bi ak ki ko leeral. Benn bind ko def ne qad jaakum mina laahi nuurun wa kitaabun. Mu ne nuur la njëkk a tudd mooy yonantu. Kon juddu moo ëpp doole guddi gi laylu bi Alquran juddu mooy laylatul qadr. Kon nuur ak kitaab la dajale, njëkk a tudd nuur. Nuur mooy yonantu, kitaab mooy Alquran. Kon fi nuuru feeñee ak fi kitaab bi feeñee, kon fi nuuru feeñee mooy aslu, fi kitaab bi feeñee mooy faron. Kon laylatul qadri xasanatun min xasanaati laylatil mawlidi, lawla milaaduhu ma nazala kitaabuhu, salawaatullahi wasalaamu alayhi, lawla milaaduhu ma nazala kitaabuhu. Kon guddi la goo xam ne, mbokk yi, bu am cosaan a ngi noonu bu barkeel. Ñu koy def nag naka la ñuy gàmmu? Taazimu milaadi nabi, dañ ciy màggal yonent. Yow na fexeel bu ci daaneel yonent. Nuy taazim ak lan mooy isxaat qadrihi wa xaqihi, salawatullahi wasalaamu alayhi. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa bëgg yonent, dundam yëpp. Li ko wuldu Seyd wax ne ko: yow sa dund gi day fiir Alquran ak xadis. Bàyyi dundam gi day fiir Alquran ak xadis. Ku neex a ànd ak la, ndax ku naq day jam la. Ndax waxoon na ne wasaana ilaahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shari jaizan. Bàyyi mu ne Yàllaa ma may siyaanut nafsi, waxul ismatu de. Am na teggin ba muy jàngale, lu may gi rëy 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 da koy tekki xam-xam. Isma yonent yi ñoo ko moom, xifzu ak sawnu la wëllu Yàlla yi moom. Wasaana ilaahi, waxul wa asama ilaahi. Al ismatu lil anbiya wa sawnu wal xifzu lil awliya. Bàyyi mu ne Yàlla mi moom bakkan yi, subhaana lazi bi yadihi malakutu kulli shay, moo ma téyel sama bakkan, yaral ma ko ba du ma def, du ma tarxiis. Loolu du ismatu, karaama gu ko Yàlla may la. Mu bëggoon yonent loolu, sallallahu alayhi wa sallam, daan fuglu weer wi ba di ko moomale boppam. Ani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, hilaalun bada li naazirina jamaaluhu, laaxa hilaaluhu. Doon na weer wi bàyyi da ko moom, weer wi weeru Yàlla la. Waaye idaafatu tashrif ak idaafatu tawqiir ak taqdir. Idaafatu tashrif, ñi jàng dara ci waxi yaaram xam ne daaf dafa bëri ay façon. Baytullaahi doo fekk Yàlla mu toog, naaqatullaahi daawu ko war. Waaye idaafatu tashrifin la. Idaafatu taqdir mooy laa ilaalu bàyyi dafa mel ni weer wi xajalu ci kenn, ndax mbëggeelam da nga di ci yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doon nag nit ku doon fuglu gàmmu, gàmmu Cheikh Ibrahim, gàmmu ci Medina. Wax naa la léegi, mën na la gàmmu réveil la. Yonent ci la Yàlla di yee xol yi. Kum neex nag, bu koo xam ne du biddanti, jarul ngay taal sa réveil. Mais yow mi nga ne yow aajo nga ko la yee, mën nga dem gàmmu ji. Ñun nag dañuy biddanti, moo tax ñu aajowoo gàmmu. Ku Yàlla may doole nga am xuwa ba doo biddanti, yow jarul ngay soxla réveil. Kon ñun soxla nañ ko ndax dañuy biddanti. Soxla dañu soxla jikko yonent. Maada tafqiduun? Qaalu nafqidu suwaa al maliki. Ñun xaal boobu la ñuy dund. Lan ngeen di wër? Ñun day nattukaayu buur bi la ñuy wër. Ñun nag jikko yonent la ñuy wër. Bàyyi jël gàmmu def ko muy weeru, mu nekk minbaru daawa. Li gën a yéeme, bàyyi ci gàmmu islam, iman, ihsan, benn bu ne oto la da ko doon feesal ak ay client. Su gàmmoo pare nga kuy tuub, oto bu lislaam taxaw mu yeb ñi tuddoon yeneen tur yi, mu jox leen tur yonent ak ay saxaabaam. Yebal lislaam ba otoom fees, mu ne ku jël tariixa bi, mu daal di yebal iman. Su duggee ci néeg ba, yebal ihsaan. Sóobu ko dañëw sóobu, joxe ijaasa yi. Kon bàyyi gàmmam ñetti oto yi la doon duy: islam, iman, ihsaan. Radiyallahu anhu, mattaana bi barakaati. Gàmmu Cheikh Ibrahima ngoog. Weer wi yëpp wax naa léegi, ma ne leen nodd ak liqaam bokkuñ ci julli, waaye bu julli jotee rek yuuxu yi commencé jàkk, Allah fa toll di ko dégg. Boo ñëwoon fekkee nodd gi dem ñibbi, da ngay am bàkkaar de, ndax nodd gi du moom lañu indi ci jàkk ji de. Daf ñuy oomee yëkkati wuñu, réveil la, daf ñuy yee rek. Liqaam tamit réveil bu gën a jege la, moo tax moo gën a neewi xaraf, mais julli mooy maqaama bi. Bàyyi bu gàmmu tere teroo commencé na min qabliha. Mag ñi dañoo baax, mënoon nañoo kenn ku ne taalif nga loo mën a gàmmoo. Bàyyi laami yam bi bawu dara, bawu dara. Maam Alaaji Maalik miimi yam bi bawu dara. Demet ba mag ñi jeex, waaye kenn nañ fa ñukk di gàmmoo Bordeaux ko Hamziya, te lañ bind yaatu na, barkeel na, am na leer. Bu gàmmu teroo mu commencé min qabliha, taaram yokku, mu ñam mu rafet moomu yokku, tabeem gu yaatu googu yokku, tabe ci loxo, tabe ci làmmiñ, xol baa ngi joxe, ñaan yaa ngi nangu, lépp lépp dafay nekk alfaatih li ma uxliq. Gàmmu ci Medina day nekk alfaatih li ma uxliq radiyallahu anhu. Noonu la ko doon dundee. Kon soo defee nag mbokk yi, day baax nag ñu am ñu jël dara ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ciy njëkk a jukki rek mooy benn biñ ko génnee Makka, mu génnee néew doole, jaar ci ay xur di Seydina Abubakar di gëstoo ko fu ne mu jaar fa, dem ba tiit, ñu ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Muy ñëwaat ànd ak doole fa du Makka, Makka ubbeeku, sanaadir Quraysh ñëw of ci kanamam. Mun leen lu ngeen yaakaar te moom lay jëflanteeg yéen? Ñu ne ko ku baax, doomi mbokk mu baax. Mu teg ca la yonent Yàlla Yuusuf: laa tasriba alaykum al yawma izhabu fa antum tulaqa. Loolu darsu la. Heure boo nekkee ci béréb ñu tong-tonga la ndax néew doole, nga laqatu ba sotti, ba ñuy ànd ak néew doole, fàttalikul dund yonent. Dañ maa néewaloon doole bi may départ, jot naa ci doole, doole ji damay fayeeku. Loolu nekkul madrasatul Mustafa, nekkul madrasatu wa innaka la ala xuluqin azimin. Muñ na bañ ko tooñee, jéggale na bam jekkoo. May wax toujours ne yonent dafa neex a roy. Pourtant mënoon na xëy def xar baax, Yàlla mu xëy wàcc asamaan si, ñu ne kii mooy aaxirul anbiyaa yi, ñu ne ndaw kéemtaan, mu nekk kéemtaan bu ñu jàng ba àdduna tukki. Mais dafa am ndey ak baay, ñoom ma ko 9 weer mi ëmb boo xam ne amul coono. Darsu la, ku ëmb yonent doo am coono. Heure bu ab jullit sonnee rek ëmb, dafa ëmb yonent boole ci kenn, dafa seex. Ëmb yonent ëmbale sa maam, loo mel ni coono. Heure boo fi ngéntee ëmb yonent, ëmb sa maam, sama maam ni la doon doxalee, yonent ni la doon jàngalee, ngénte li métti, foog nga am bor. Lépp looy def ëmb yonent boole ci keneen mu seex, Fitna ñëwal la, waaye ku ëmb yonent kese, bàyyi mu ne doo am coono. Daama xamlul haadi shuhuran xakawa tisatan lam tuxsis law bi thiqaalin. Bàyyi mu ne ëmbab haadi ba, kon yonent njub lañ soxla ci moom. Loo jàng, jàng, jàng diineem ji te nekkoo haadi, nekkoo muhtadi, juboo, royoo ku jub, daanaka yow dafa mel ni alquran yu ñu enregistré ci cassette weñ wala ñu bind ko ci alliwo. Alliwo dafa dëgër, mais mën na ëmb ay texte. Weñ gi dëgër na, mais mën naa lok ay texte. Waaye fexe la bul nekk weñ guñ enregistré xam-xam, bàyyi bëreel ba yëf yi nekk jikko juy feeñ ci yow. Bàyyi mu ne 9 weer lañ ko ëmb, yaayam yëgul lenn lu diis. Damay wax toujours, heure boo ngéntee mu metti, rax nga ci aada. Heure bu dëj bi amee coono, rax nañ ci aada. Takk gi bu méttee, rax nañ ci aada. Cër gi bu méttee, rax nañ ci aada. Kon ku ëmb yonent kese doo yëg coono. Bu seexee nag coono, heure bu coono amee rek dafa seex. Muy école bu rëy boo xam ne fa may tëjee te di ko bàyyiloo xel xale yi toujours. Wax naa ko jotaay yu bari, ma ne yonent dundam wax na ci alquran, nett na ci làmmiñam ne: wa ma ana minal mutakallifiina. Lu ma def rek day fekk dama ko man. Du yóotu, du fiqu, du xëccu. Day dox ndànk ni nit di doxee, lekk ni nit di lekkee, bu nelaw jotee mu nelaw ko ni nit di nelawee. Su amee soxla dem lebi, su amee fay, bu amul joxe rendez-vous, bu amee fay. Bu day xeex di gañe, xeex ñu di ko gañe. Day am problème comme ñëpp, mais terewul ne utiliser maqaama bi ci biir. Wa ma ana minal mutakallifiina. Xoolal bi mu juddoo, mu njëkk namp ci Suwaybatu, nekk mawlaatu Abi Lahabin. Borom xam-xam yi ñu ngi nettali foofu loo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Abu Lahab, Abbas da koo gént. Ne ko: bi nga dee yow, nu Yàlla jëriñ tey? Mun ah, lundi daal laa yëg ne dana am pause ci suma mbugal mi, lundi ba lundi. Mu ne ko lundi? Mun waaw. Mu ne ko li ma ko may daal mooy Suwaybatu sama jaam ba ñëwoon na ma, sa doomi rakk ji, sa soxna si rakk ji am na doom muy góor, ma bég ba goreel ko. Ndekki mbég moom ma ci bég, ci la ma Yàlla mayee lii. Ñaari darsoo ngi foofu. Gént ab yéefar. Abbas bi muy gént la boobu nekkul jullit. Ñu ne gént la, ab yéefar ak gént ko nekkul ci diine, duñ ci dépendre. Ok, loolu njuumte la. Yéefar la bu bëggee ci lu baax, comme tuubut, lu baax yi yéefar, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Comme yéefar la, daanaka jëfam mu ngi rëdd ci ndox yam. Mais de du noonu ba tey. Gént, yéefar da koy gént, l'islam appuyé. Soo weddee, dama ci xisab yonent Yàlla Yuusuf. Dama géntoon gis nangam ak nangam. Mu firi gént ga, Yàlla wane gént ga ni mu am importance ak mu nekk xar baax ci yonent Yàlla Yuusuf. Kon ndeke gént ak yéefar, boo laalee dëgg, mën nañ ko favoriser. Boo demee surtout Yuusuf moo fees del. Yéefar bu def lu baax, ndax dañ nga koy fay? Ibaadaat yi lay def, yéefar bu doon julli ba suba du fayee ko, su ooree ba suba du fayee ko, mais bu jëlee jikko ju baax wala jëflante bu baax def ko, loola mën nay feeñ ëllëg ci kontam. Yàlla mën na ko ci oyofale leen mbugalam. Abu Taalibin défendre gi mu défendre yonantu moo tax bu doon safara géej la, moom day xuus, mi ngi ci tefes gi rek mooy tooy tànk yi te tuubut. Mooy li wax, mooy waxi lépp ci borom xam-xam yi. Te mbugalam oyof na, ay rakka mayu ko ko, koor mayu ko ko, kaamil mun wàcce mayu ko ko, défendre yonent moo ko ko may. Kon yéefar bu defee lu baax ci ay jëflante, mën na ci am aw yoolu Yàlla ak yërmandeem, ndax Yàlla ku yaatu yërmande la. Hakim Ibnu Xizaam, saa biñ xam, yonent daf ne ko woon: aslamta ala ma aslafta min xayrin. Hakim, li la may lislaam, sa jéego yu baax yi nga doon def ci kéefar, moom la Yàlla boole fayaloo ko nga nekk ab jullit. Kon maa ngi ci rek importance su yonent sallallahu alayhi wa sallam, juddoo mu barkeel boobu ak gént gi Abbas géntoon gis Abu Lahabin, mun ko altine ba altine lay am pause. Kon neex na roy. May tëjee nag di wax ne toujours ku roy dundam bi ci zahir rek mën a sottal lu bari ci àdduna. Bi mu juddoo, bàyyi mu ne, te loolu mi ngi ci ulama siire wax nañ ko, mbaam la war. Wax na xale yi toujours, mu dem ba ci kanam war na fi fas, yonent war na gileem, amoon na mberkel, lépp lu am ñeent tànk amoon na ko. Waaye nga départ bi ni mu neex roy, boo tollee ci mbaam waral mbaam, boo tollee ci fas waral fas, ba keroog nga alburaax, ba nga àgg fa xam alburaax du mën a dem, doole Yàlla jee lay yóbbu. Yooyu yëpp nag nit war na ci mën a jàng nu mu tabaxee dundam. Kon mbokk yi, gàmmu daal nekkul lu dut ñu tilimoon war a dem sangu ci. Mu des nag la cay xew, am ñenn ñu ko cay def, ndax loola mën na yàq cosaan lu baax. Waa ji julli ba ca digg ba sàcc ci poosu kim dendeek dara. Julli na, sàcc na. Julli ma nga fële, sàcc ma nga fële, benn bu ne ñaari action yu bokkul affaire lañ. Kon sàcc mi du yàq julli gi. Julli yurndu gis safaan ci wanag nit kuy sangu, nga xool aw yaramam, bët baa nga yurndoo, mais yaa ngay julli. Bët ba am na daan, mais yàqu dara ci julli gi. Al aslul mahmud laa yufsiduhu al farul qabih. Al aslul mahmud laa yufsiduhu al farul mazmum. Al farul mazmum. Léegi nag, li ñu tuddee tawaabil ci wax yaaram, tawaabil mooy yu ñuy def ci lekk pour mu saf, yu ñuy boole di ci composé yu bari pour mu saf safal, mooy tawaabil. Soo toggee, soo lekkee sa yàpp, mooy togg bu baax, jël say tawaabil def ci, mu indi la feebar. Kon léegi yàpp boobu la ko tawaabil yi yàqal, na nga éliminer tawaabil yi, jéem a jëfandikoo li nga xam ne mooy yàpp yi nga xam ne amul luy lor. Fu ñaar ni daje rek, seen jubluwaay day uute. Comme Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ànd ab équipe am ñuy gàddaay, jubluwaay yi uute. Fa man kaana hijratu ilallaahi wa rasuli, ñu ne ko mu ne fa hijratu ilallaahi wa rasuli. Wa man kaana hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraa yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilay. Gàmmu ko di yàngoog, kii def na bërët jógee këram ilallaahi wa rasulihi, kii ne bërët jógee këram li dunyan yusibuha aw imraatin yankihuha. Su boobaa fa hijratu ila ma haajara ilay du yàqal, fa hijratu ilallaahi wa rasulihi mënu ko yàq. May dénk ñëpp nag ne tanzimu milaadi rasuli la, waaye bu fa wàcc yow dara jaay yonant ci safaani ay ndigalam. Su waaye yow tanzimoo, mais yow da ngaa isqaat qadruhu, te yow yaa ci rotee, mais qadruhu moom kenn mënu koo rotal. Kon mbokk yi, gàmma ngoog di événement boo xam ne réveil la pour ñi xam ne dañuy ragal a biddanti. Ni ñuy jëfandikoo kurus pour ragal lim bi ëpp wala lim bi manqué. Loolu ay matériel lu ñuy jëfandikoo la. Gàmmu du xaaya, wasila la. Gàmmu du xaaya, wasila la. Dañ cey jaar pour am lu ñu régleel waa ji ci xolam, ci xelam, ci mujtama bi muy dund. Kon gàmmu wasilatun la gaayatun. Kon nag mbokk yi, gàmmu bis baa ngoog, ñu ngi ci oo ñëpp di wax ne ñun ñëpp nañ fagaruwaat. Bàyyi wax naa la ñetti oto yi la doon duy: islam, iman, ihsan. Bëreel ba soo ñibbee na sa waa kër xam ne kii lislaamam yokku na, imaanam, ihsaanam. Ren nag Maodo bi ñu jël ci gàmmu gi mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaa wa kunu maa saadiqin. Waxul ragaleen Yàlla, wa kunu saadiqina dafa jafe de, wa kunu maa saadiqina. Ren loolu mooy teemu gàmmu gi, ragaleen te ngeen ànd ak saadiquna yi. Bàyyi ci firé mu rafet ak déggam Alquran, mun waxoon wa kunu maa siddiqina. Kon foo jëlee siddiq dafay jafe. Waxoon wa kunu maa siddiqina, ay bala ngaa gis siddiq, waaye mun wa kunu maa saadiqin. Comme première étape bi rek nekk saadiq, àndal ak moom ba keroog muy nekk siddiq. Ren gàmmu gi mooy at taqwa maa musaahabatu as-saadiqin. Ren mooy gàmmu gi. Kon mbokk yi, lii mooy darsu bi ñu seqoon ak Suñ soppe bi, lu ci rafet niñ ko sant Yàlla ci mbaaxam gi la. Lu ci am manki manki, ñun duñ ko daw, duñ ko jombale suñu bopp, ndax ay feeñuwaay manki lañ ak ñàkk xam ak gàtt am lef. Loolu dañ koy tuubee suñ borom. Waaye nekk duñ jubluwaay, liñ jublu mooy li ma waxoon rek, lu jëriñ mbokki taalibe yi. Ñuy gërëm ñëpp, di beral nuyoo ak ziyaare xalifatu saahibil fayda, di qaadimul ummati, suñu imam bi nga xam ne mooy imam Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, an naatiq rasmi bismil xadara, Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé. Di nuyu nag wakiilu daadin nga xam ne kàddoom shifaa la, jëmmam shifaa la, Cheikh Seydi Mouhamadul Amin Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla yokk wéram. Gàmmu gi bépp taar buñ ci doon am, yal na Yàlla yokk taar ba, yokku adad bi, yokku madad bi, bi jaay mawlana rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.